Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Ñun ñëpp ko bokk. Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla xaman na tuuti nañ ca, waaye it yàgg nañoo ak moom ci kër borom daaru. Ndax bi ñuy nekk tu tànk mu de ñëw ci borom daaru moo ñu ëpp ay at. Waaw, ci li ñuy mën a témoigner ci moom suñu njëlbeen mooy ku dëggu woon ci li mu jaayante woon ak Cheikh Moussa la. Suñu deuxième témoignage moo de ko amoon fulla la ci lim jëlee ci Cheikh Moussa. Suñu troisième témoignage moo de ku liggéeyee woon la li ko Cheikh Moussa jox. Kon yooyu moom am nañ ci seede bu wér. Beneen seede ba ca desit ñun de, wa ma say naa ilaa bi ma alim naa, duñ seedeel nit ki lu nekkut ca moom. Ndax li ñu wette wóor ma moo de su nekkoon ci leneen lu dul Cheikh Moussa it, su ñu xooyee ci seede danañ ko seede parce que dañ ko fekk yowmal qiyaam, lañ xamit la ñuy seede parce que ñun duñ tricher. Waaye ñun de xam nañ ci moom ne wax dëgg Yàlla, xam naa ne ba Cheikh Moussa de wootee départ ba, ba fiñ toog nii, ba fi ma toog nii nga dem ma laaj, ba bi ñuy mujj a tasee man ak moom ka Tamsir Xoja, mooy dëkk bi dend ak Passy.
Waaw.
Bañ fay mujj a tasee ma de raam de ko ziyaara. Mu de seede ci man seede yu rafet ci yoon jàmbaar dama ñaax. Ba biñ mujj a tasee noonu yàggagul. Xam naa loola la borom daaru dogal. Waaye départ am ci Cheikh Moussa biñ mujj a tasee dëgg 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 la melokaan bi Cheikh Moussa bëggoon. Ah, xam naa ko ci moom. Parce que déggaluma ko lenn lu dul li ko Cheikh Moussa jox. Xamaluma ko beneen melokaan bu dul melokaan ba ma gisoon mu melokaanoo ci kanam borom daaru. Loolu laa ko xamal bu wér a wér a wér a wér a wér. Te it yëg naa ne it la ko Cheikh Moussa joxoon, yëg naa ne na ko Cheikh Moussa bëggee woon def na ca, jaayante na ca dundam kemtalaay kàttan. Muy ci lan? Ci laa ilaha illallah. Nekkoon na koo xam ne it wax dëgg Yàlla ba muy jël engagement ci Cheikh Moussa de jaayante ci luuma yi, de jaayante ci yeneen place yi, man ma de ko fa fekk booba man maa ngi ci laxasaay. Moo de dëgg, parce que dama doon laxasaay, dama ko daan fekk ci luuma yi. Luuma Touba Mouride daan naa ko fekk, luuma Ndramé léegoo léeg daan naa ko fekk ci yeneen luuma yi, mënumaay lim parce que fu ne daan naa ko fa fekk. Muy toog ci digg luuma ca jamono booba. De taal laa ilaha illallah jaam ñi li Cheikh Moussa yore, te booba tumaranke na. Bu wér a wér a wér a wér a wér, li ma laay wax ni seede laa ci am. Bu wér, ndax daan na ko def booba taalibe topput ko. Daan na ko def man ma fekk ko ci luuma, man maa dem màjjal dikk fekk ko fam toog de wax, maa koy jox mu añ. Ci suma màjjal man loolu def naa ko ay yoon, lii nii man suma lu ma jëf la. Ci moom, te la taxoon ma de ko def mooy la ma ko fekkoon mu de def, te jamono booba man ma nekk ci laxasaay. Moom mu laxasaayu ci fànn boobu taxaw ne wax jaam ñi lu ma, parce que loola la man, loola la ko Yàlla jagleeloon ci borom daaru. Man ma takk sama ndigg de bees sama kënd di yóbbul borom daaru. De taxalaale loolu la ma Yàlla jagleeloon. Ma naw ko ca la ko Yàlla jagleeloon, doyloo ko ca, gërëm ko ca, félicité ko ca encore bu wér. Ndax booba xam naa ne ndaw laa, lii mu de def, siis bi mu toog de ko def, ñaan naa Yàlla liggéeyal borom daaru ba man ko, ba àgg ca boobu. Tëlul ma ko waaye moo ma ca njëkk a toog. Ma gërëm ko bu wér ba fiñ toog nii man lool, saa suñ tasee am loolu laa ko, dama ko ne man de exemple nga ci man. Waaw, dama lay def exemple ci waaru borom daaru, parce que booba naaj bi ma ko daan fekk mu toog, daanu toog fu ker am. Li ma lay wax ni billahi wallahi tallaay, daanu toog fu ker am, te booba naaj wi lum tàng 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 bëccëg, soo dikkee da nga ko yërëm. Ci digg naaj wi laay yendu lu ma de wax nit ñi Yàlla, du fa wut xaalis, du fa wut dara. Lu dul Yàlla, su waxee nit ñi Yàlla ba tàkkusaan jot luuma bi tas, mu tas mbiram dem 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 ñibbi këram. Lii de xamal naa ko ko barki Cheikh Rafal. Bu wér. Bu wér. Su fekkoon na nag ñoo bokk Cheikh Moussa, wala ñu bokk ndey, wala ñu bokk baay, suñ ma wooyee ci seede yi la ma xam laa de seede. Su liggéeyutoon li ko Cheikh Moussa joxe dama koy seede. Parce que su ma ko seedee, seede dëgg.
Dëgg la.
Waaye su liggéey li Cheikh Moussa joxe dama koy seede, parce que su ma ko seedee seede dëgg.
Dëgg la.
Te li may wax man xama kenn, man sang Cheikh Moussa Diagne, waxuma Yàlla kenn du ko fen, mais du ma fen suma bopp man.
Dëgg la.
Waaye Yàlla kenn mënu koy fen, mais nit dana fen boppam. Li ma wax, Yàlla kenn mënu koy mooy, mais nit dana mooy Yàlla ci boppam. Waaw, bu man nag yooyu duma ko def. Kon cheikh bi moom li may wax moo de na ko Cheikh Moussa teeru, duma ko ñaanal yërmande, duma ko ñaanal ngërmande, na Yàlla yokk ngërëmam. Waaye ngërmande moom am na ko, ndax fekk na ma fa. Yow la Yàlla jagleel nga man loola. Ñun xam na luñ koy boole ngir yërëm jaam ñi xamat na. Waaye yow Yàlla daf la jagleel, te Cheikh Moussa nii la mën a, parce que keroog dafa toog ne manta ñàkk a demee ne, ndax ku mel ni yow su amutoon ci kër Cheikh Moussa daay am lu takk. Kon ñii dañuy féetee fii, ñii féetee fii. Fi nga féetee nag foofa rek la ngëp ci. Yokk balwaañ ñi toog ci. Lépp danga ko matal. Kon ñu ngi jaar di wax ne na Yàlla yokk ngërëmam. Yàlla taas ñu ci leeram ñun ñu fi des. Yàlla jël maqaamaam ni ko Cheikh Moussa préparé loon te du génn jamono, ndax ci jamono lay def. Waaye jaayanteem ci Cheikh Moussa yi dana ko defar fa mu nekk. Waaye maqaamaam ci Cheikh Moussa du génn jamono. Kon ñu ngi ñaan maqaama boobu na ko Yàlla tel taf ci góor Yàlla yépp. Séddale leen ko, parce que duhul lu ñuy doon, du lu doom de doon, du lu jabar de doon, du lu askan de doon, waaye lu mbokkoo di doon mën na caay am. Te ñun ñoo mbokkoo Cheikh Moussa, parce que ñun ñoo bokk nekk ci Cheikh Moussa.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.